Ma wax benn mbir, dafa am lu nekkoon sama biir xol, ma bëgg koo génnee. Dama wax sama biir live ne man Mouhamed toogoon naa ci jamono joo xam ne nii bu àdduna doon wàcc, asamaan bi doon wàcc, jàppoon naa ne mën naa koo téye. Dama ne man Mouhamed tolloon naa ci jamono joo xam ne nii yaakaaroon naa ne asamaan bi bu doon wàcc sax mën naa koo téye ak benn loxo. May def lu ma neex. Lu ko waral? Ndax Yàlla dénk na ma xaalis, ma nekk gone di def lu ma neex. Duma sax woon gone, wax dëgg Yàlla. Ma def benn mbir, mooy ne dafa am koo xam ne nii dinaa ko tudd, am koo xam ne nii duma ko tudd. Dafa am kenn ku ñuy woowee Jaynaba Caam. Jaynaba Caam da doon jouer benn théâtre bu ñu doon woowee Nafi. Samay wax day leer. Lu tax may wax ci kooku? Parce que dafa génn ba ma duggee am may problème, dafa ñëw toog ci caméra yi, ñu koy tiim, muy ay fen, muy fen fen bu nekk, teg ci vidéo, di def vidéo. Ndax lan? Ndax day feeñ télé. Ndax lan? Ndax théâtre kat la. Ma explique leen un par un. Dama dem benn jour toog dem ci discothèque. Discothèque Almadi la nekk, bugguma tudd turu discothèque bi. Am ku góor ñu may saa yu may génn dama doon ànd ak ay nit. Ça fait 4 ans xaw ma 5 ans. Problème bii may wax 5 ans la woon xaw ma 4 ans. 2019 la woon. 2019 ñu ngi ci lan? Ñu ngi ci 2024. Waaw, lii 2019 la woon. 2019 man may ñëw di voyage yi, di génn, di jaay sama oto, di ñëw xam benn nit. Pour wax leen dëgg, xale bu jigéen bu ma neex ma waxtaan ak yow, mais ñi ma koy présenté mooy ay nit ñoo xam ne nii dañoo, c'est-à-dire dañ leen a xam ci showbiz bi. Buñ ñëwee ne ma grand naka mu, parce que lu tax? Parce que yor naa xaalis bu ma leen may wala bu ma leen jox wala lenn. Buñ ma gisee dañ may escorté, ñii garde yi, ñii ñëw ma toog, ñii ñëw indil ma benn table ma toog ànd ak ay nit. Ñii ne ma grand, déglu leen bu baax li may wax. Tey laay wax waykat, mbër, non waykat, fecckat, musicienne, non nu ñu koy woowee, ñii di kii, journaliste et ñi nekk ci showbiz bi, yenn influenceurs yi. Boobu temps yooyu Instagram sax moo gënoon xew ak Snap. Ñu dem ci ñooñu lañ ma doon ñëw, te biñ ma doon ñëw, xam nga lu ñu doon def? Dañ ma doon envoyé ci WhatsApp, c'est-à-dire photo ñooñu, photo ñi nga xam ne ni dañuy feeñ télé di def journaliste. Barke Serigne Babacar Sy, am ñoo xam ne nii ay waykat, bëgguma tudd tur, ñu jigéen, musicienne, journaliste, influenceuse ak ñuy def théâtre. Jamono jooju ñu bari di ma envoyé ay photo. Xam nga photo yooyu lu mu doon wax? Dañuy envoyé photo na ma grand, waa grand naka mu grand, ñii ñëpp saa yi, ñii ñëpp moom koo ci bëgg rek moom grand mën naa la ko présenté. Barke Serigne Babacar Sy. Ma ne ah, ñu waaw. Ma xool xool xool, naa non, ok, kii non, envoyé woo ma, wool ma kii. Lii mooy dëgg, du ma leen nëbb dara, amul lenn lu may nëbb doomu aadama. 2019 ma taal, mais damay tëb lépp ñëw ci kooku. Bi ma xoolee photo yi, jamono jooju série bi mi ngi tudd série Nafi. Ka fa nekkoon mooy ku tudd Jaynaba Caam. Télé fii laay waxee. Jaynaba Caam moomu nag la ma nit présenté. Théâtre la doon def, te série bi su ma juumul mi ngi tudd Nafi. Ma dem, mu jox ma numéro, ñu jox ko sama numéro, jox ma numéro, ma woo ko. Diw moom benn Kenn présenté ma ko, bëgguma tudd turam. Biñ ma ko présenté, ma wax ak moom, jox ko rendez-vous. Fan laa ko jox rendez-vous? Radisson. Lii mooy dëgg. Jour biñ ma ko présenté, jour boobu la ñëw fekk ma Radisson ak ki ma xam ne ni moom moo ma ko présenté. Jigéen la, waaye amul benn sutura. Ku mu amul sa bopp sutura, ñi duñ la defal sutura. Ma dem. Ba ma demee, ba mu ñëwee, ñu waxtaan, wax ak moom, mais am na loo xam ne góor laa, duma ci àgg, dama koy tëb, parce que dëgg mooy dëgg. Góor laa, am na loo xam ne nii mënuma koo def ndax am naa mag bu jigéen, donc dama koy tëb. Pour wax dëgg, ma may ko xaalis, ma may ko xaalis mu dem. Jamono jooju théâtre la doon def. Boo leen xoolee lu tax ma wax lii, parce que dafa def vidéo. Am na keneen koo xam ne duma ko tudd parce que musumaa gis mu wax ci man lu ñaaw wala mu def, même bu fekkee ne am na lu mu def, waaye musumaa gis mu génn wax ci man. Bu génnee wax ci man rek, ma génn wax ci moom, parce que man noonu laa mel. Ma nekk ci sama digg ndënd, def lu ma neex, ndax yor naa xaalis, lu ma neex ma nekk ci. Xale buy feeñ ci télé ak ku mu manti doon, moo tax ma yor numéro téléphone ñu bari. Pour wax dëgg, xale bu jigéen boo wax, barke Serigne Babacar Sy, ñu bari yor naa seen numéro téléphone parce que nit ñoo ma koy jox, ma woo leen. Lii mooy dëgg. Moom ci boppam, ma nekk di génn ak moom, di nekk ak moom, ma yóbbu ko fu nekk. Moo tax ci benn vidéo am mu ne moo xam mu ne moom mu ne Michael mii de moom lañ may woowee, ne ma moom de boo ko gisee xaalis bu bari lay teg ci table bi, ay millions yi millions lay teg ci table bi. Man xaw ma sax est-ce que du jaay drogue. Moo tax bi ñu waxee ne day jaay drogue bi, day jaay sunguf, bëgguma kaa wax fi ñuy coupé live bi, day jaay lii, jaaxaluma. Moom moo def vidéo boobu ba nga xam ne am naa problème. Loolu moo tax may wax lii. Te am na yoo xam ne dama koy nëbb ndax yor naa vidéo, yor naa ay capture message, am naa, yor naa lépp loo xam ne nii du ma ko, man du ma sànni dara, parce que xamoon lii laa xamoon ne jour dina ñëw. Loolu am. Ba loolu amee, ñi présenté moo ñuy génn, ma dem ba ci biir. Yàlla nag daf maa may loo xam ne li may wax nag, damay wax benn affaire. Li may wax nii, c'est illégal. Li may wax, li may waaj wax nii, c'est illégal, bu ko kenn def. Li illégal bi mooy ñu bari ñi ma woo nee nañ ma bul wax ci loolu, ñu bari nee nañ ma bul def, bul wax loolu, bul wax loolu, mais il faut que ma wax ci tuuti rek pour nit ñi mën a comprendre. Bu dul loolu duñ comprendre. Yàlla daf maa may ma xam dara, du ma xuus nag, mais Yàlla daf maa may ma xam dara ci ingénierie informatique, ma xam ko. Donc foofu laa mën a yem. Yaakaar naa ne wane naa ko ci live ba nit dugg na, ma wax ko lan moo nekk ci WhatsApp am. Yàlla def ndaw soosu, su ma ko wooyee parfois duma ko jot, ma jël numéro am, am lu ma ci def, xam ko, xam lu muy wax, lu muy def, fu mu nekk, lépp mën naa koo xam juste ci numéro téléphone. Loolu moo taxoon ma, loolu moo tax ma soxla woon numéro téléphone kii di Tons. Foofu rek laa yem. Moo tax laajuma adresse am, laajuma daraam. Ñi may wax wane naa ko fii ci live ne leen lii baaxul, ndax nit mën naa def lii ak lii ak lii. Ndaw soosu nag noonu laa def ba xam ne dafa nekk ak kenn koo xam ne nii, bëgguma tudd turam, mais kenn koo xam ne nii vice président la woon Assemblée nationale temps wu Macky Sall. Kooku vice ki mu nekkaloon dafa nekk ak man, nekk ak keneen koo xam ne nii doom ji la nekk ak doom ji, papaam vice président la woon Assemblée nationale. Foofu rek laa yem. Te waajooju mu nekkaloon yoroon na ñaari soxna, donc bëgguma woon egg, bëgguma àgg ci loolu. Bi ma demee ba xam loolu, Ma bàyyi ndaw si. Ba ma bàyyee ndaw si dem nekk ak keneen ka ma nekk ak. Benn jour ñu génn, mu def benn snap. Snap bi mu def, mu bind ci alalu golo ca lex ba, xaw ma genre yooyu la bind. Snap ko moom Dieynaba Thiam, mu gis snap boobu. Bi Dieynaba Thiam gisee snap bi, mu woo ma téléphone, commencé saaga, commencé wax, ma coupé ko téléphone bi, bloqué ko. Wootuma ak moom ndax soxlatuma koo xam. Sama xol nag moo ma tooñ, sama xol moo ma tooñ. Ñu toog un mois, mu woo ma téléphone. Bi ma woowee, mu wax ma ne ma waa léegi man ñëw. Ma ne ko eh, lan la? Mu ne ma non, man bëggatuma xuloo, damaa bëgg ñu waxtaan, fàtt nañ fàtte li fi xewoon lépp. Ma ne ko amul problème. Ñu fàtte lépp loo xam ne nii nekkoon na fa. Mu commencé waxtaan ak man normal. Man sama xolama tooñ, ma gëm ko, may toog di waxtaan ak moom. Mu naan ma waa léegi li ma bëgg xam mooy nan nga def ba xam lii lépp ci man. Man tamit ma expliquer ko nan laa def ba xam ko. Mu ne ma ah, mu ne ma defal lii ma xool. Mais bi ma koy wax waxuma dara, ma bàyyi noonu. Mais gis ngeen, même jour bi ma woowee ci ngoon si 4 heures, daf maa woowaat. Moo tax gis nga looy def suñu borom bi, gis nga nattu buy lay dal, Yàlla loo mën a man ci kaw àdduna, loo mënti man ci kaw àdduna, Yàlla dalay, c'est-à-dire day fatt sa xel mi, fatt sa lépp ak lépp loo xam ne mënoon naa ko man pour localiser ko, pour xam fu mu nekk. Loolu yëpp sama xel mi demu ci woon. Mu woo ma 4 heures. Bi ma woowee 4 heures, mu ne ma li ma bëgg a xam mooy Mohamed, man dafa am man bi nga may wax ke Mike, bi nga may wax, parce que Mike lañ may wooye lu ci bari, parce que dama doon def boxe ba ma nekk Espagne lu ci bari. Moo tax ñu may tuddi, ñu ma tudd ma woon ma Mike bi may def boxe. Mu ne ma Mike, man de li ma bëggoon a xam mooy yow li ma wax sànq daf maa jommal. Ma ne ko lan? Mu ne ma le fait que nga ñëw wan ma yi nga may wan, ne ma lii man mënuma koo gëm. Léegi yow woo ma, léegi yow xoolal sama WhatsApp, sama troisième personne bi ma wax ak WhatsApp. Ma ne ko jox ma numéro bi. Mu jox ma numéro bi, ma dugg def xool, dugal, wax ko troisième personne bi mu wax ak, capturer ko, envoyé ko, wax ko li mu bind lépp ak kan la bind. Mu tiit. Mu ne ma mais loo xamee lii? Ma ne ko déggoo li ma la wax de. Mu wax ma nag benn wax foofu, ne ma léegi wax ma, jox ma sama kan laa mu lan laa mujjee photo. Ma envoyé ko, dugg ci téléphone, ma envoyé ko lan la mujjee photo. Lii mooy dëgg, du ma ci nëbb dara, lii mooy dëgg. Parce que Yàlla man na maa may dara, may na ma dara, moo tax bëgguma woon wax, mais il faut que ma wax mu leer ndànk. Bi ma defee loolu ba pare, lii may wax nag c'est illégal, bu ko kenn def, ndax du bon du ma ko wane parce que mosuma wax, ma was naa wane, waaye du ma ko wane, c'est illégal, bu leen ko def. Ma dem mu ndakate bi muy wax ak man, gis ngeen ñu avertissement. Gis nga, defal nañ ma avertissement fii. Ay ay. Defal nañ ma avertissement ndax yi may wax la, c'est vrai que yi may wax la, c'est wax naa leen ko.
Makoy musin makoy mu yaay makoy makoyu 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 yaayum be weyti si makoyu yaay makoy yi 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 yu yi makoy musin makoy mu yaay makoy talaata lay talaata lay talaata lay talaata lay dem talaata lay talaata lay talaata lay talaata lay dem yii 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 yoo
Neen damay joxe avertissement d'infraction: ton live a été signalé pour information personnelle, des infractions répétées. Wax ma li nga xam ne moo la bon si tapoter leen s'il vous plaît bu ne nekk balaa live bi di dagg. Donc du ma ci waxati lu ci bari. Donc bi loolu amee, ñu yóbbu ma exactement. Bu dul loolu, suñ ko signalé fee, ma demaat ci beneen compte bi, mooy sama compte bu Mouhamed bi. Bi nga xamee ni loolu am na, li ma def mooy ndakate bi muy wax ak man, est-ce que xam ngeen fan la nekk? Dik ndaw si bi muy wax ak man, dik la nekk, def ma haut-parleur. Ba ma ko wanee la nekk ci WhatsApp am, xam nga lan la ma wax? Ne ma: "Wayu yow mi, yow lii mën nga ko?" Mu ne waaw. Mu ne ma: Yow yaay Kocc." Mooy direct bi. Mu ne ma: "Yow yaay Kocc." Ma wax ko ci biir wax man. Boo leen xoolee procès verbal yi, dégg ngeen, di ngeen xool lan laa wax. Dama leen wax ko ne ko man maa raw Kocc, waaye dafa man dama am différence ak Kocc. Xam nga lu tax? Parce que man du ma dugal vidéo wala photo jàmbur, waaye lu ma bëgg xam ci nit, ma am jotam, wallahi al azim du ma sonn. Barki Sëriñ Babacar Sy, dama ciy dimbali nit, dimbali naa ci nit ñu bari, lu baree bari, wala nit ñoo xam ne dañ leen dàqoon seen liggéey ay ci email, ci yu baree bari. Nekkul lu baax nag, mais bu ko kenn def. Bi nga xam ne nii def naa loolu, ndakate bi muy wax ak man, moom ci boppam mi ngi woon dik. Lu ko waral? Parce que dafa am koo xam ne nii il faut que ma tudd ko ndax lim ma def. Koo xam ne mi ngi tudd Baye Fall. Baye Fall nekk dik, xaritu ndaw si la. Lu mu def mooy dafa ñëw ci boppam, dem ndaw soosu dem wax ma li may wax ci biir, mooy fa mu nekkoon, mooy ci digg bi mu nekkoon. Mu jël ko ne ko: "Man xam naa kuy Kocc ndax sama far la woon." Jamono jooju nag, Kocc mi ñuy wax dafa bàyyi woon bind. Kocc bi ñuy wax dafa bàyyi woon bind. C'est vrai que nekkoon naa ci ay tànkam lu baree bari, ba xam ci lu baree bari loo xam ne duma ko bëgg wax. Xam naa lu baree baree bari ci moom parce que nekkoon naa ci moom, ndax benn numéro la amoon muy 300 et quelque bi. Donc loolu amoon, mu dem moom ci boppam wax loolu. Bi mu waxee loolu la, Kocc bàyyi woon na bind jamono jooju. Gis nga, boo leen seetee le 24 janvier 2019, daawul woon bind. Kocc bàyyi woon na bind ndax dafa waxoon ne dootul bàyyi nati, bàyyi na ci Snap. Policier Sénégal yi nag, mooy waa DIC, lu ñu mënoon def pour jàpp Kocc dañ doon ko def. Mais jamono jooju Kocc bindatul. Ndaw si bi mu demee ne mais xam na kuy Kocc, policiers yi nag langaamu ci loolu, ci waxu ndaw si, ndax la ma ko won, ndax la ma wax ba mu nekkee DIC, la ma wax ci téléphone, mu def ko haut-parleur, ñëpp dégg ma. Moo tax Yàlla bu la naree teg dara, mënoo amal ala kulli alin, da nga koy am. Loolu mooy dëgg. Man li ma wax, li may du ma ci dindi tarafatal ay ni ngeen jàppee ko lu baax wala lu bon, naa ko wax parce que dama bëgg li may wax mu jariñ kenn. Mu dee benn nit mu jariñ la, bu ëllëgee bu mu la dalati. Man du ma wàlliwu, du ma wàlliwu, damay def nii ñëpp, damay wax nii ñëpp, mais lii mooy dëgg. Mais ku ma bëgg jël teg ma ab wàlliwu wala teg ma lii, yaa ngi nax sa bopp. Damay dund sama dund, damay def. Mais nag loolu damay ci fin bi laa leen di waxee lu xew. Bi loolu amee, ndaw si woo ma téléphone ne ma: "Waa Mohamed, man de wax dëgg Yàlla maa ngi dama laa bëgg gis." Ma ne ko non, mu ne ma ne ko aw ma jot boobu. Mu ne ma: "Non, s'il te plaît, ngir Yàlla ak yonent bi." Ma ne ko, mu ne ma: "Foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi King Fahd Palace, benn hôtel bu nekk Sénégal." Ndaw si bi ma ko waxee loolu, mu ne ma: "Ban heure?" Ma ne ko: 21 heures. Mu ne ma: "Ok." Ma ñëw. Mu ne day ñëw. Ma toog ba ay 18 heures, 19 heures, Am beneen xale bu jigéen bi ma leen di wax, bëgguma tudd turam, woo ma téléphone ne ma dama laa soxla, c'est urgent. Kooku ma gënaloon sax gis ko que gis kee di Dieynaba Thiam. Ma ne ko c'est urgent ci lan? Mu ne ma c'est urgent, dama laa bëgg gis, c'est urgent, c'est urgent. Ma ne ko ok, amul problème. Mu ne ma dinaa ñëw, dinaa ñëw King Fahd Palace. Ndaw si nee na ma dinaa ñëw King Fahd Palace. Ndaw soo xam ne ni bi ma ki ma wax moom musuma koo wax fan laa nekk. Ndaw soosu musuma koo wax fan laa nekk. Dieynaba Thiam ci boppam mu wax ko xamoon, waaye ndaw soosu musu koo xam. Jamono jooju nag sama xel mi fattu na ba mënumaa xam. Ba ma toogee lay doog a fàttaliku loolu, mais ndaw soosu musuma koo wax. Nan la dem ba xam ne ni man maa ngi woon ci hôtel bi? Ndakate ndaw si dañ koo woo ba mu ñëw, ñi menacé ko, wax ko ne ko wax ko ne ko il faut que ñu def le tout, parce que lu ko waral mooy Dieynaba Thiam dama ko woowaat ne ko Dieynaba Thiam, aw ma jot, mënoo maa gis tey, nañ bàyyi ba beneen yoon. Muy insister lu baree bare. Bi mu insister nag, ma am soupçon, ma coupé ko téléphone. Mais lii ma leen di wax, fekkewuma ko, xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg, sama xalaatu bopp la. Mooy lan? Mooy ne dama jékki-jékki Dieynaba Thiam ci boppam woowaat ma, dal dal bi mu dal, jàpp naa ne fekkewu ma nag loolu, fekkewu ma ko, mais jàpp naa ne dal ba mu dal, policiers yi ñoo ko wax ne ko boo moytuwul kii dafa am xel, boo ñekk di insister day xam affaire yi nu mu demee, te bu boobaa bu la localiser da nga xam fa nga nekk. Kon dalal. Mu woo ma dal ne ma waa léegi amul problème, wax ma kañ ak ban jour rek ma ñëw fa, bu la neexee suba wala ginnaaw suba. Ma ne ko waa ok, ginnaaw suba. Mu coupé, woowatuma. Bi ma woowatul, ndaw soosu moo ma woo nag ne ma daf maa bëgg a gis, mais dinaa ñëw King Fahd Palace gis la, c'est urgent. Ma ne ko amul problème. Nan la xamee ne man maa ngi King Fahd Palace? Loolooy problème bi. Mais jamono jooju xaw ma. Est-ce que xam ngeen ne bi ma demee ba nga xam ne ni ndaw si ñëw na, am ku siw ku ma woo téléphone le 24 janvier 2019. Boo leen tapé ci internet, le 24 janvier 2019, 12h48, Macky Sall mi ngi woon foofu, kali mi ngi woon King Fahd Palace. Jour boobu fi ma dal foofu la Macky Sall dal, te moo doon président de la République. Xaaral ma wan leen yéen ñëpp ngeen xam li ma leen di wax. Jour bi, Macky Sall mi ngi woon ci hôtel ba. Xool leen, ñii ay garde corps am lañ. Ñii ay garde corps Macky Sall lañ. Jour boobu la kaa ma wax leen date bi. Information jeudi, xool leen, xool leen information bi ci suuf. Jeudi 24 janvier 2019. Lii mooy date bi nga xam ne nii 12 heures, 12h28 mooy jour bi nga xam ne maa ngi woon ci hôtel ba. Ma toog ci hôtel bi gis Macky Sall ak gendarme yi, gars yi accompagné ak ñii di jàll. Ma photo Macky Sall ci ginnaaw. Jour bii nag ndaw si waxoon day ñëw seet si ma. Bi nga xam ne ni loolu am na, man xalaatuma ndaw si ndax dina ñëw wala déet, xalaatuma sax yu bari, xalaatuma ko. Ma toog jékki-jékki ay boor yi kanam am ku siw ku ma woo ne ma eh Mohamed, na nga def, ça va? Maa ngi naka, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko maa ngi ci jàmm. Ma ne ko maa ngi ci jàmm. Di wax ne tey mu ne ma tey di ngeen am nouvelle bu baax, da ngeen am nouvelle bu neex buy jógee King Fahd Palace. Dañ jàpp kenn koo xam ne nii dafa siw Kocc, mu def ko ci snabam Dieynaba Thiam moomu. Bi mu ko defee ma ne ko ah, ma ne ah yow kooku bàyyi leen ko waay. Ci laa coupé parce que aw ma jotam. Ma toog ba 21 heures, Bi ma toogee, ndaw si woo ma ne ma mi ngi agsi. Ma wàcc parce que King Fahd Palace, boo yoree seen carte pour nga wàcc, pour nga yéeg, il faut que nga am carte pour yéeg. Ma jël carte bi wàcc, ne su ma ñëwee xaaral ma dem wàcc pour bu ñëwee mu yéeg, mu mën a yéeg. Ma wàcc King Fahd Palace. Jamono jooju am na ñaari gendarme. Bon, bëgguma tudd turu gendarme bi, mais am na ñaari gendarme yu fay toog. Kenn ki xam na ma bu baax. Bi mu ñëwee mu ne ma: "Saa waay, naka moo ci la nekk, da ngay génn?" Ma ne ko: "Noo, génn ma, dafa am kenn ku may jël fii." Jàpp leen bu baax gendarme bi. Ma ne ko dafa am ku may jël si fii. Mu ne ma: "Mënoon nga maa jox wax woo rek ci suuf rek ma yégal ko." Ma ne ko: "Ah, mais amul problème." Mais gis ngeen, Yàlla bu naree def dara, kenn mënu ci dara. Ma dem wàcc, ndaw si egsi. Bi muy egsi, ndaw si mi ngi si egsi ak benn taxi. Ma wàcc ci suuf fay di fay taxi bi. Ndakate ci hôtel bi lépp li ko wër ay policier lañ. Lépp lu wër hôtel bi lépp ay policier la. Dieynaba Thiam moomu tamit mi ngi woon foofu ci policiers yi, moom tamit ànd ak kooku ñuy wax Baye Fall. Ñoom ñëpp nekk ci, man xaw ma si dara. Lan laa def mooy dama wàcc normal, fay taximan bi, ne ko ñaata la? Mu ne ma 3000 et quelques, yaakaar naa su ma juumul. Ma jox ko 10 000. Mu ne ma muy xool weccit. Ma ne ko noo téel, ma ne ko maa la ko may. Mais gis ngeen, taximan boobu moo jàpp sama loxo nag, ne ma: "Grand," mu ne ma: "Yàlla na la Yàlla taxaw." Après j'avais pas compris lu tax mu wax ma loolu. Mu ne ma: "Grand, yàlla na la Yàlla taxaw." Ma ne ko jël non, ma yaakaar ne weccit bi ma ko may moom la may ñaanale. Ma ne ko: "Non, non, merci, amin amin yaa rabbana." Gis nga, avant may siggi oto bi, avant may siggi taxi bi, am nit ñu bari ñu ma song. Barke Serigne Babacar Sy, nit ñu bari ñu ma song si. Man nag biñ ma songee, ndaw si nag génn na oto bi, taxi bi. Man li ma njëkk yaakaaroon mooy dama yaakaaroon ne taxi ñi ma song ñooñu, dama yaakaaroon ne ay agresseur lañ. Barke Serigne Babacar Sy, loolu laa ko yaakaaroon. Man nag ma commencé dóor, ñu commencé di kërti kërti di dóor. Policier bi nekkoon, gendarme bi nekkoon ci hôtel bi tey taxaw ci bunt bi, gendarme boobu moo wàcc. Mais lan moo ma jaaxaloon mooy bi may forçante gendarme yi, policier yi, li ma ci njëkk jaaxal mooy ndaw si bi ma koy wax dawal, yéegal ci kaw, yéegal ci kaw, ndaw si bougé wul fi mu nekk. Ma ne ko dawal, dawal, ndaw si bougé wul benn yoon. Affaire bi jaaxal ma. Policier yi di kërte kërte, may bumax di dóor, ñuy dóor, may bumax far gendarme bi wàcc rek ak pistolet am direct. Ma ne ko ay agresseur lañ, mu def leen. Léegi gendarme yee nag génnewuñ seen pistolet de, ñi ma doon buux déedéet, génnewuñ pistolet. Xam luñ génne? Seen carte lañ génnee. Moo tax loolu laay doog a comprendre lu tax ndaw si bougé wul woon. Ndakate ndaw si xamoon na lépp. Waa ji génne kartam ne gendarme bi, gendarme bi tege ko pistolet bi, ne ma ñëwal, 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 teg leen pistolet bi. Gendarme gars yi génnee seen carte ne eh ñun waa dig la, waa dig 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 dig. Ci la policier bi ne leen, ne ko jox ma carte bi. Mu jox ko carte bi, xool ci lay doog a dugal. Bi policier bi dugalee laay doog a xam ne ñee li ñuy wax dëgg la. Mu xool leen, ñoom ñëpp ñëwandoo nag, te ñëpp civil woon. Ma taxaw, mais gis nga nit boo deful dara doo tiit. Man jamono jooju nekkul ne xaalis bi ma yor wala dara, mais dama xam ne defuma lenn loo xam ne nii war nañ maa mën a téye. Ma ne tekk nag, loolu moo leen jaaxaloon. Waa ji ñëw ne ma merci beaucoup. Waa ji ñëw ne ma lu mu def. Waa ji ne ko non, dañ koy téye parce que dañ ko wax ak moom fee. Après nag gendarme bi xool ma ne ma nii: "Mohamed, Mike, lu xew?" Ma ne ko xaw ma lan la. Après gendarme bi continuer. Merci. Bi mu continuer, gars yi téye ma, dugal ma ci taxi bi. Taxi boobu indi woon ma, Ci taxi boobu lañ ma dugal. Waa ji nangul woon dem. Policiers yi ko par force ne ko dañ ko dawalal oto bi. Ñu dugal ma ci, ma ne daf leen ndànk, lan laa def? Fekk jamono jooju maa ngi yore benn X6, moo doon yu bees yi. Maa ngi ko yoroon, yore caabi bi. Ñu na ñu bëgg jël X6 bi, ma ne leen gisuma oto bi. Ñu yóbbu, jëlaale sama caabi. Merci beaucoup. Ñu jëlaale caabi bi. Biñ jëlee caabi bi yóbbu, ànd ak man, ne ma kaa ñu dem, dugal ma ci taxi bi, séq ma, ma toog ci digg bi. Jamono jooju, jour boobu, kenn mësuma takkali ay lam, mais jamono jour boobu li génn ci man kenn xamul lu mu toll. Ñu jël ay lam takkal ma ko, ma toog ci digg bi. Moo tax boo gisee journal yi dañ doon bind ne, c'est-à-dire dafa mel ne xam nga ki yéeg ci, c'est-à-dire yéeg ci, ma nekkoon ca kaw, dama jékki-jékki mel dañ maa mbàbb ci suuf. Sama àddina bi yëpp tukki. Ma dem, waa ji dugal ma ci oto bi, dugg ci sama Facebook di ma wan, merci beaucoup, di ma wan ay photo yoo xam ne nii sama photo la, photo yoo xam ne nii sama Facebook laa ko def ak ci sama Instagram. Na ma yaay kii? Ma ne ko man la kay. Yaay kii? Ma ne ko man la kay. Mu ne ma waaw, jàpp nañ la, da nga yaakaar duñ la jàpp, Kocc. Ma ne ko dégguma li nga wax. Mu ne ma Kocc. Ma ne ko ah, kon yéen li ah da ngeen, kon man maay Kocc moo tax a jàpp ma. Mu ne ah, rek ma reetaan. Reetaan bi ma reetaan mu métti ko. Ma ne ko bu fekkee ci man la, dalu leen ci baax, dalu leen fu baax fi. Mu ne ma baax na bañ àgg. Xam nga nuñ def? Dañ maa yóbbu di dawal ot taxi bi ba rond point kër Mati Sall bi. Rond point kër Mati Sall am na benn rond point, kër Mati Sall bi am na benn rond point. Rond point boobu nag ña ngi fa gaare woon benn pick-up bu weex. Lépp laa leen di wax par benn benn, du ma ci sotti benn parce que ëllëg moo tax ñu dugal ma foofu. Gis nga biñ ma génnee ci taxi bi, ci laay ne jàkk nag jàkkaarloo kooku ñuy wax Dieynaba Thiam. Mi ngi woon taxaw ci pick-up bi. Damaa wàcc ci oto bi rek, mu ne ma ni mu reetaan ma ne ma ah kay, loo waxoon, yaay kan? Lii la ma wax, barke Sëriñ Babacar Sy, Yàlla bu ma gisanteeg sama njaboot. Ci laay doog a comprendre lan moo xew. Mu ne ma lu ma la waxoon, reetaan. Lii nag waxoon naa sama yaay du ma ci mas a wax, mais sama yaay comprendre na ne dafa il faut que ma tudd kii turam, mais am na koo xam ne bëgguma tudd gum tudd turam parce que musuma gis mu wax ci man. Bi ma ko gisee moom ci boppam, merci, moom ci boppam mu wax ma loolu, waxuma dara. Ñu jël ma dugal ma ci pick-up bu weex bi directement cybercriminalité. Boobu mi ngi nekk ay 9 heures, 29 heures, 21 heures et quelques, 22 heures, ñu yóbbu ma fa. Est-ce que xam ngeen ne vingt foofu laa toog ba 4 heures, 5 heures du matin, ñoom ñëpp wër ma. Gis ngeen jour boobu, képp koo xam ne nii am na koo xam ne nii jabaru ministre la, ministre Macky Sall, fekk na ma ci biir kaso bi fa, ci biir cybercriminalité. Est-ce que xam ngeen lan la ma wax? Jox ma du mas ngaa dugal samay photo ak samay vidéo di ma menacer. Lépp loo am ci man jox ma ko balaa su ma ko soo ma ko joxee man la jabaru ministre diw. Boo ma ko joxee léegi nii ma bàyyi la nga ma wax ñi bàyyi la nga dem. Ma ne ko bu dee man kenn du ma bàyyi parce que musuma xaw ma la, du ma Kocc bi ngeen di wax. Mu ne ma nga ne doo Kocc. Ma ne ko du ma Kocc bi ngeen di wax, aw ma ci yow dara, xaw ma la. Soxna si di insister, ñoom ñëpp wër ma. Ki nga xam ne ni moo jiite woon cybercriminalité jamono jooju, genre séeréer la nii su ma juumul, te ñuul kukk ak kenn ku jigéen. Gis ngeen jour boobu moom ci boppam dafa wàccoon, mais biñ ma jàppee indi ma teñ ne man maay Kocc, dafa ñëwaat, ñibbisiwaat ci këram, ñëwaat, yaakaar ne jàpp nañ lu nganda nganda nganda. Journal yépp bind ko, jàpp nañ Kocc. Barke Serigne Babacar Sy, 24 janvier 2019. Man lu may wax damay wax lu leer. Ñu jàpp ma, yóbbu ma, teg ma foofu, ñoom ñëpp wër ma. Te déglu leen lu baax li ma leen di nettali.
Gis ngeen biñ ma tegee foofu, kenn ku nekk di wax di saaga ndey. Ñiy liggéey, man internet laay waxee, ñiy liggéey cybercriminalité jamono jooju 2019, ña fa nekkoon ñëpp taxaw di ma saaga ndey. Kenn ku nekk na waaye nangam taalal ndeyam, wax ñu ibbil sa téléphone bi. Ma ne ko sama téléphone bi dara laa ibbiwul, sama avocat laa soxla. Ñoom ñëpp ne non grand, ma ne sama avocat rek, du ma wax ak yéen, sama avocat. Foofu rek laa ko kal. Ba chef bi ñëwee nañu ne ma ne génn wax ak ñoom, génn ñëw déglu leen bu baax. Gis nga jour bi nga xam ne ni ñoom ñëpp ñu ngi commencé am kenn kuy saaga ndey, mais dafa am kenn koo xam ne nii day daa dugg si rek ne ni eh eh eh, bàyyi leen ki ngeen di saaga, wax ngeen benn wax, nee na leen du moom, mais lu tax ngeen koy saaga? Génn leen acca. Ñoom ñëpp génn, benn nit xaw ma kan la nag, mais déglu leen bu baax. Waa jooju ne ma waaw, na nga def Mohamed? Mu ma ne ko ça va. Mu ne ma yaa ngi ci jàmm? Mu ne waaw. Mu ne ma ah, man de wax dëgg Yàlla, li nga wax Serigne Babacar Sy moo tooyal sama xol. Ne ma ñii liñ lay laaj du dara, sa code téléphone bi rek lañ lay laaj, jox leen ko nga après ñu bàyyi la nga dem. Bu dul yow, bu ñu xoolee téléphone gisuñ ci dara li ñuy seet, ñu bàyyi la nga dem. Man Serigne Babacar Sy bi nga waat rek moo tax ma gëm la. Ma ne ko ñoom duma leen ko jox, aw ma lu may nëbb, am téel yow sama code téléphone lii la. Ma jox ko, mu ne ma yaa nangam taan sa ndey, da nga yaakaaroon ne yow ñun defuñu, ñun dañoo waaye yow toppal fële, da nga yaakaar duñu am say code. Lii la ma wax. Waa ji ma doon waxtaan wax ju neex directement moo ma saaga ndey. Barke Serigne Babacar Sy. Waa ji ma doon wax ne Serigne Babacar Sy moo taxoon may kii, moo ne ma yow da nga yaakaar ne ñun ñu dañoo dof wala lan? Ah, yow da nga yaakaar duñ ko jot, waaye yow toppal fële waaye rek nangam taanal sa ndey. Ma am lu ma jaaxle trop, j'avais rien compris, gisuma woon kenn, xaw ma woon, dafa mel ni daal xaw ma fu ma nekkoon daal pour wax leen dëgg. Ma jaaxle trop parce que ma miinu ma loolu, xaw ma ko, xamaanu ma ko. Ma toog ñuy xool feuilleté sama téléphone, xool ba sonn, gisuñu dara, xool bay bëgg dee, gisuñu dara. Liñ gis mooy ay téléphone nit, góor, jigéen, normal, mais képp koo xam ne gis nañ ko rek muy jigéen rek, ñu woole téléphone, woole téléphone na la waaw, jàpp nañ diw mooy Kocc, bu fekkee mas na laa wax dara, ñëwal fii suba cybercriminalité. Loolu lañ doon def di woo nit ñi, mais ñi ci bari ci ñoom kenn bi nga woo ah man de Mohamed dañ doon génn, man am naa jëkkër léegi, mais léegi génnatuñu. Kee ñëw ne waxaat lii, kee waxaat lay, amul kenn ku ci wax dara. Bañ demee xam ne amuñu dara. Xam nga li Yàlla moo tax ma wax tons jéemal am sa gërëmu, sa ngërëmu ndey dafa am lu baax, te lépp looy nit di def na sa xol rafet, Yàlla du la mas a seetaan. Ma jaaxle trop, toog foo xam ne guddi goo xam ne nii sa way xaw ma kañ lay jeex. Xam ngeen wax naa leen ne leen Kocc bàyyi woon na bind. Même guddi googu ma dem, ñu yóbbu ma ci suuf central lañ ma yóbbu, yóbbu ma foofu ci biir violon yi, dugal ma fa. Musuma koo am sama kaw àdduna. May profito di gërëm benn nit boo xam ne da ngeen may dégg ma koy gërëm, muy Modou Lo mbër ak Papa Sow, à part sama yaay ak ñeneen ñi sama mbokk yi, mais ñaar ñooñu ay góor dëgg lañ. Bokk nañ ci ñi ma njëkk seet si biñ dëggee problème bi. Góor dëgg mooy Papa Sow ak Modou Lo. Modou Lo ak lépp lu mu xam li ma am faalewu ko, dafa mujjee jël beneen avocat yokk ko ci xaalisam. Ñooñu ñooy gor. Mais xarit bu ma amoon bana ma, nit ku ma xamoon bàyyi na ma, nit ku ma xamoon daw nga ma, muy ku mu mënti doon ku baax wala ñi ma doon ànd yëpp gisuma ci woon kenn nat. Ñaar ñooñu kot laa ci gis ci ñoo xam ne ni ñoo déplacé wu, faale wuñ li journal yi di wax, ñëw seet si ma ak li ma defal doomu aadama yu baree bare. Waaye jour boobu wéet naa, jour boobu gisuma kenn ci àdduna lu dul samay mbokk ak ñaar ñooñu ma leen limal. Ma toog ci biir bi ma toogee, ma jékki-jékki am koo xam ne nii daa ñëw ci man ne ma grand, ne ma ah, Bi ma duggee foofu, am na ñoo xam ne dañ leen a jàppandoo ak man. Ma laaj leen ne leen: "Yéen lekk ngeen?" Ñu ne ma déedéet. Ma ne ma woo benn policier, ne ko gendarme, benn policier bu nekk grand, mu ne ah. Ma ne ko ndax mën naa woo sama fekk sama rakk bi seet si na ma. Ma ne ko ñi nekk ci fii yëpp jëndal leen lu ñu lekk ñoom ñëpp. Mu ne ma déggu ma. Ma ne ko ñi fi nekk yëpp, grand, yow même mi policier bi, même yow boo bëggee sax dara, bàyyi ma jox la nga jëm jënd. Jour boobu ma jënd xa sama rakk bi jënd lu bare bare, ay sandwich, ay affaire, may leen ñoom ñëpp ña fa nekkoon. Am kenn koo xam ne ku jigéen kuñ jàppoon foofu, mu ne ma: Man de wax dëgg Yàlla, damaa trian nit moo tax ñu dugal ma fii." Ma ne ko: "Ñaata nga triande?" Mu ne ma: "Man de 600 000 moo tax ñu dugal ma fii." Ma wax sama rakk bi joxal ma ko 600 000, ñu bàyyi ko suba. Barke Sëriñ Babacar Sy. Ndaw si, lu tax ma def loolu? Parce que dama gis doom ju ndaw jum am, mi ngi ndaw, doom ji mi ngi doog a judd, boo gisee mu war koo nàmpal, ñu indil ko ko pour nàmpal ko. Looloo ma gën a métti. Ma ne ko: "Yow loo def?" Mu ne ma lii la def. Ma ne ko fekk ñu teewal, ma ne ko: "Kee lu mu def?" Na ne mu ne ma kee dañ ko togloo fee ndax dafa am lii, ma ñëw fayal ko loolu. Xam nga lu ko waral? Parce que loolu laa gëm. Mais gis ngeen, bañ toogee ba yenn jamono, dañoo toog ci guddi gi. Merci beaucoup. Dañoo toog ci guddi gi. Moo tax Yàlla, moo tax ànd ak Yàlla rek moo baax, gëm suñu borom bi rek a gën. Ñu toog ci guddi gi, am kenn ku ñëw, benn policier ne ma: "Eh grand." Naa mu ne ma: "Xoolal." Wan ma téléphone bi. Xam nga lan la ma wan? Mooy benn snap boo xam ne nii Kocc ko bind ci même guddi googu. Xam nga ki ñuy tuumaal ne mooy Kocc, far Kocc original bi moom ci boppam, moom miy bind ne ki ngeen jàpp noonu di wax du Kocc, maa ngi nii, publier ko ci snapam, ñëpp tiit. Ñëpp tiit. Policier bi ci boppam bi ma jëndal lekk moo ma wan affaire yi, ne ma: "Xoolal gannaaw yow, bu subaa dañ lay bàyyi." Affaire bi nag def ma kaa, ma jooy, parce que lu ko waral, parce que dama gëm na ni am na loo xam ne nii nit mënu koo teg gor. Ci suba si ñu yóbbuwaat ma cybercriminalité. Biñ ma yóbbee cybercriminalité, merci, biñ ma yóbbee waat cybercriminalité boobu, ba ma demee, Dieynaba Thiam ci boppam ma nga woon foofu. Ma jàll, ñu takkal ma ay lam, ma jàll ci ñoom. Ba ma ñëwee, ñu dugalaat ma ci même salle bi. Biñ ma dugalaat ci salle bi, waa ji di ma laaj ne ma: "Léegi ma laaj la, ba léegi yaakaar na ne yëguma lee." Mu ne ma: "Yow, nan ngay def ba dugg ci téléphone jàmbur yi? Nan nga def ba dugg ci téléphone diw?" Ma ne ko: "Loolu yomb na, loolu du dara." Fekk ne ba may wax ak moom, am na ku toog ci ruq bi di ma vidéo, mooy keneen koo xam ne ci cybercriminalité liggéey. Ndakate man dama yaakaar ne waxtaan normal la, ndakate am na ku may vidéo. Ma ne ko: "Noonu loolu dara, jox ma ordinateur." Mu jox ma ordinateur bi. Mu ne ma: "Su ma la joxee sama téléphone yaay, da nga xam." Mu jox ma, ma def xool xool xool. Après ne ko: "Téléphone yaa ngi nii rek." Mu ne ma nii: "I booy, lii du sama yaay, lii sama téléphone la. Daa joxuma la sama téléphone yaay booy, yow lii yëpp yaa ko génnee." Ma ne ko: "Maa ko génnee." Ndakate mi ngi may vidéo. Loolu lépp dañ koo def ci PV bi. Léegi nag waa ji ñëw ne ma nii: "Mais booy, ak lu ma mënti doon, xam nañ ne gis nañ ne doo Kocc, parce que Kocc bind na." Sama xol bi tàng. Ma ne ko may Kocc, wax naa leen ba sonn duma Kocc, waaye nag jàpp leen ne Baye Fall moomu bañ may jàpp, yóbbu ma sama kër ay 6 heures du matin, takk ma, yóbbu ma 6 heures du matin sama kër, di feuilleter sama kër, jël samay ordinateur, jël samay xaalis, li ma fa amoon lépp ñu jël ko, samay clé lépp moom moo ko jël, moom Baye Fall moom ak ñi mu àndaloon jamono jooju, lépp lu ma amoon samay poche mu jël ko. Duma ko baal. Te cybercriminalité yéen tamit, ñii tamit def lii, lii tamit naa ko def. Xam nga la laa def? Dama ne leen dinaa porte plainte. 2019 la woon. Ma leen dinaa leen porte kenn ku nekk, lépp lu ma mënti yor, tarfatal ay ni ma am ko ci xaalis, dinaa ko def ci yéen, dinaa ko def pour topp leen. Sama avocat ñëw ci suba si ne ma: "Loo leen wax?" Ma ne ko lii. Mu ne ma: "Dootoo génnati." Ma ne ko: "Dégguma." Mu ne ma: "Wax bii nga wax leen." Mu ne ma dootoo génnati. Yow def nga ba ñëpp xam ne du yow, ñi lay war a bàyyi nga dem ne da nga leen di topp ba pare menacer leen ci foo xam ne yow génn goo fa. Balaa ngaa génn di nga xam ne dinañ la taqale leneen law génn. Barke Sëriñ Babacar Sy, nii la ma ko waxee. Ma ne waaye Mais gis nga, damaa toog rek, waa ji ne ma: "Ah, da nga ne da ngay génn, doo génn." Gis ngeen ndaw soos may wax ne bëgguma wax ci moom, parce que bëgguma wax ci moom, wax dëgg Yàlla, parce que musul wax ci man, parce que yor naa preuve yu bare bare. Man du ma sànni dara. Gis ngeen lu ma leen woon 2019 laa leen wan lii lépp laa yor. Man du ma sànni dara, ndax ci loolu laay liggéey, ci sama ordinateur, sama téléphone, ci sama oto laay liggéey, lépp laay liggéey. Moo tax du ma wax kenn dara. Mais lii, il fallait que ma wax ko. Am na loo xam ne nag bëgguma ko wax, parce que ci téléphone ci fii la nekk, ci ak ñi nga xam ne mas naa leen dimbali. Ñi toog, policier ci ki nekk cybercriminalité dugg si. Bi mu dugg see, mu ne ma: "Waaw, mënatoo dem, mënoon nañ laa bàyyi, mais mënatoo dem, ndax am na koo xam ne nii daf laa accuser viol." Ma ne ko: "Dégguma." Mu ne ma: "Am na koo xam ne da laa accuser viol, mënatoo dem." Ma ne ko: "Comment accuser viol?" Ma reetaan tamit, parce que jàpp naa ne du dëgg li mu may wax noonu, du dëgg. Ma reetaan man tamit, mais dëgg la. Am na koo xam ne ni dafa def plainte, ki may wax mu def plainte ne Mohamed wi wax li mu wax. Ba mu ko defee, gars yi bàyyi wuñ ma, téye ma, waaye defuñ loolu de. La ma leen wax, xam nga lan lañ ma accusé? Six chefs d'inculpation lañ ma def avant ñi may bi ma yóbbee ci procureur bi. Six chefs d'inculpation. Te gis ngeen Dieynaba Thiam moomu doon wax foo ko ci bañ ko laajee ne ko: "Ana preuve yi nga xam ne wax nga ko ne am nga ko?" Xam nga lu mu wax? Nee na téléphone am bi daa dugg ci douche bi. Xool leen procès verbal bi rek, di ngeen lire lépp. Man li may wax lépp, damaa bëgg ngeen dem xool procès verbal. Dafa ne téléphone bañ ko, téléphone ba mu yoroon preuve bi dafa dugg ci douche bi. Barke Sëriñ Babacar Sy, yoratu ko. Nee na gars yi ne ko: "Non, indi rek, après dañ xool nañ mën a extra." Mu ne yoratu ko, yoratu sax téléphone boobu. Six chefs d'inculpation lañ ma defaloon jour boobu, jamono jooju ci procureur bi. Xam lañ ma defal? Usurpation d'identité lañ ma defaloon. Defal ma ay, xaw ma ndax mën naa ko tuddi viol, defal ma usage des derniers des, attends, non, faux et usage de faux lañ ma defal, trafic pëndëx mi, bëgguma tudd tur bi, menace ak usage des données personnelles. Yooyu lañ ma defal. Six yooyu yëpp lañ dajale teg ko sama kaw. Nee na damay jaay lu bon, nee usage ak faux de usage, yooyu yëpp lañ ma tegal. Six inculpation yi la ma procureur bi tegal, tëbb ko sama kaw. Avocat bi ne ma: "Mohamed, ma wax la dëgg." Mu ne ma: "Dootoo mënatoo génn, te yow dañ lay yóbbu instruction." Ma ne ko: "Luy instruction?" Mu ne ma: "Di nga toog 6 mois yoo xam ne nii kenn du wax ci yow say dossier, après la ñuy jël say dossier wax ko." Ma mel ni àdduna dafa tukki ci man. Sama yaay jàpp di jooy lu mu ma, sama yaay di jooy te xamul woon sax exactement lan moo xew. Ma ne Yàlla fii la ma doon xaaree nag. Lépp la, loolu lépp lañ teg sama kaw. Lu waral trafic de drogue bi, astafurlah, li dalal loolu ñuy wax, li ko waral mooy dañoo ak kii ak ñu ngi koy woowee, damay fàtte tur bi, waaye am na leneen luñ boole woon, mooy raxas xaalis boobu ñuy wax, nu ñu koy waxee. Am na lu am daal lu mu wax noonu, raxas xaalis bi ñu doon wax, parce que dañoo gis 350 millions francs CFA ci sama compte. 350 000, 350 millions francs CFA lañ gisoon ci compte boobu. Biñ ko gisee, ñu ne ma blanchissement d'argent. Merci beaucoup, jërëjëf, merci. Loolu lañ ma toppee, ndax dañoo gis 350 millions francs CFA ci sama compte. Lépp dem leen, bu leen xoolee dossier bi rek di ngeen gis lépp. Bu leen xoolee, bu la fekkee amoon ngeen procès verbal wala dara ngeen am ko, di ngeen ko gis. 350 millions yi lañ gisoon. Nee nañ ma damay def loolu ak jaay lu bon.
Ak usurpation d'identité, parce que dañ ne man maay Kocc, dañ ne man maay Kocc ba pare ne ma et faux, usage de faux ak menace. Yooyu yëpp lañ bind. Procureur bi teg ko sama kaw. Ma dem simplement rek parce que nit moo ne ak viol bi ñu wax, parce que ay nit takkal nañ ma rek, indi ñu benn preuve. Procureur bi ne ma dama lay yóbbu 100 mètres. Ba mu waxee 100 mètres, dafa mel ni ay riir rek laay dégg sama nopp bi, gisatuma kenn ci taxaw sama kanam. Sama yaay ma gis ko ba ma génnee, ñi takk sama loxo ak yeneen nit, sama loxo gauche bi takk fii, takk keneen, takkaat keneen, takkaat keneen, ñu mel ni ñuy rang, mel ni ay xar. Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu bu baax, ndax bu may wax bëgguma wax sama yaay. Maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu, mais il faut que mu génn sama xol parce que dafa nekk sama biir te mosuma woon bëgg, damaa bëggoon génnee ko parce que dafa nekk ci biir. Moo tax ma gërëm tons bu baax ci loolu, ndax moo ma permettre ma wax ko tamit. Mais xamuma nit ku yaakaar ne xam na wala ku doon ànd ak man moo ko expliquer wala wax ko. Bi nga xamee ne loolu am na, ñu génne ma, rangale ma, ñu ñëpp di ñu yóbbu ci kaw. Bi ñuy yóbbu, ñu dugal ñu ci oto bi rek, ñëpp commencé jooy. Affaire bi métti ma, ma am lu ma métti. Premier jour bi nga xam ne nii yóbbu nañ ma, ma dugg kaso.
Makoy musin makoy mu yaay makoy makoyu makoyu.
Ma dugg.
Makoyu yaayam.
2019.
Be si makoyu yaay makoy.
Bi ma juge bi di wax ne damay dem, xam ngeen lan laa wax juge bi? Dama ne juge bi: yaa ngi may yóbbu, waaye dinañ la indilaat leneen, parce que su may génnaat foofu, yow doo ma juger. Mu ne ma: loo bëgg a wax foofu? Ma ne ko sama tànk mooy, sama tànk du génn, sama bopp mooy génn ci kaso bi, sama bopp muy laay jiital bu may génn. Bu ma ñëwee, xam lu ñu def? Dañu ne man nañ ma yóbbu directement infirmerie. Jamono jooju nag, biñ ma dugalee ci kaso boobu, 100 mètres boobu, premier guddi boobu, gis nga, bi ñu ma yóbbee ci 100 mètres bi, man ak Khalifa Sall, jamono jooju Khalifa Sall mi ngi ci kaso bi. Khalifa Sall fa mu nekkoon, boo jàddee mooy infirmerie. Dama doon jàdd, Khalifa Sall di ma gis may jàdd. Saa yu ma rombee sax muy nuyu, ñuy wax, muy nuyu ne ma: lan moo la dal? Ma ne ko dara. Ñuy waxtaan, ma jàll noonu dem dugg Khalifa Sall benn. Ma dugg ci biir. Premier jour bi ma dugg laa jam sama bopp. Am loo xam sax bëgguma ko wane. Premier jour bi ma dugg, premier jour bi ma dugg, premier jour boobu laa jam sama bopp. Parce que saas, gis nga saas bi ñuy sangoo, laa dugg dam rek jam ko sama kaw. Parce que dama xam ne am na loo xam ne kenn du ko teg koor. Parce que Serigne Babacar Sy moo tax ñu xëy ñëpp bind ci journal yi ne dama doon xaru. Te loolu am na benn journal boo xam ne, alhamdulilah, il faut que ma wax ko. Gis ngeen Observateur bu TFM, Observateur bu Youssou Ndour, la mu wax ci man ak ka doon ko bindi, duma ko baal ba abadan. Lu ma teg Àdduna ñoom moo ko teg ñoom tamit di wax ay fen ci man. Ñu jël loolu ba ma jamee sama bopp ñu sone, parce que boo leen xoolee am na benn sone, ah bon, foofu am na sone boo xam ne da nga koy sone rek garde yëpp daw si. Bañ daw see xamatuma li xew parce que xamatuma fu ma nekk. Ñu jël ma yóbbu ma fuñ ma ñu yóbbu ma hôpital Fann. Biñ ma yóbbee hôpital Fann ñu woo samay mbokk, waaye jour boobu dañoo woo koo xam ne nii ba ma ko xamee benn yoon laa ko xam, bis boobu laa ko xam, mais kenn ku jigéen koo xam ne nii moo ma defal lépp sama kaw, kooku duma ko bàyyi ba abadan. Nit koo xam ne nii benn jour boobu laa ko xam, waaye lim ma taxawuñu ci bari taxawuñ ma ko, te ku jigéen la, moo ñëw taxawuma ànd ak suma yaay taxawuma. C'est normal parce que su may fàttaliku dafay mel ni dama koy dundaat. Moo tax ma def benn compte boo xam ne nii compte boobu benn nit rek moo ko xam, muy compte boo xam ne dama ko topp di xeex lépp luy injustice di ko xeex. Benn nit moo ko xam te tey fokk ma tudd ko parce que lépp laay wax. Compte boo xam ne kenn xamul man maa nekk ci biir ci ginnaaw compte boobu, ndax la ma fay def ak la ma fay révéler. Kan moo ko xam? Benn nit la dong, amul keneen. Sadikh Top, Sadikh Top bu parti Pastef bi ma fi invité woon, moom dong moo xam man maay moom maa moom compte boobu, kenn xamu ko. Fii laa koy waxee ndax la ma fay révéler, ndax sama wàll li ma fay def di xeex injustice bi ñu tegoon Ousmane Sonko ak lépp luñ ma sa def ma di ko xeex. Lii la woon. Ak biñ jàppee Pape Alé Niang, lépp loo xam ne defoon naa ko gratuitement laay defee li may def, parce que injustice bi ñu doon dund, injustice bi ñu ma tegoon moo tax ma xeex boobu tamit. Nit doo xam injustice bi ñuy teg nit ki tant que loolu dalu la. Moo tax bañ ko jiñee viol, la même chose ma doxalee ni ma war a doxalee. Compte boobu benn nit moo ko xam ci àdduna, benn nit yaakaar naa moo ko xam, muy ñaar ñoo ko xam. Pape Abdoulaye Touré, Pape Abdoulaye Touré, ndax fii laay waxee, Pape Abdoulaye Touré moo xam compte boobu ak ki nga xam ne nii mooy Sadikh Top bu Pastef. Moo tax keroog bi mu ñëwee ci sama live mu ne ma li nga def ci combat bi man ma ne ko ma arrêté ko. Lu bari laa xam, mais am na loo xam ne duma ko wax ci live, jamais de la vie. Lu ma séq ak nit kenn mënu, boo ma doon rey sax duma ko wax, ndax xeex xeex la rek, xeex xeex la rek. Moo tax ma def loolu, te lu ma mën a def sama alal laa jël di ci def, sama xaalis laa jël di ci def. Kenn mësumaa jox tarfatal ay ni ci dërëm, ku ko mas a def génnal fii wax ma ko. Kenn mësumaa jox dërëm, lépp lu ma def, lépp lu may def maa koy jënd, maay def, lépp lu may liggéey maa koy liggéey def ko ci. Xeex xeex la rek. Bi nga xam ne nii jam naa sama bopp ba ñu yóbbu ma hôpital, ñu wax juge bi ne ko ka nga indi démb jam na boppam, mu ne waxoon na ma ko. Ba ma xëyee suba laa yeewu gis benn garde pénitentiaire mu taxaw sama côté. Ma ne ko lu xew, mu ne ma dara. Mais bi ma xoolee sama loxo bi ñu ngi ci takk benn lam, takkal ma ko ci lal bi. Bi nga xam ne ni loolu am na, li ma def mooy lan? Mooy ne dañoo ñëw ñoom ñëpp dajaloo, Ñi nga xam ne dañoo nekk hôpital cicatrice, am na ñu fa nekk ñoo xam ne nii xam nañ li may wax, ndax am na ñaar ñoo xam ne maa ngi dégganteeg ñoom, ñu fa doon liggéeyee ay infirmière. Chaque suba ñi def benn groupe, ñoom ñëpp di ma seet. Biñ may seet, ñu ñëw di ma contrôler, di ma xool fan laa nekk. Bi ñu ko demee ba xam sama état fu mu toll, ñu bind juge bi wax ko ne ko kii kenn mënu koo yóbbu kaso, ndax saa yu ñëwee di wax ak moom, psychologue yi ne leen kii la mu wax da koy def, boo leen ko dugalee fii néew ngeen di génnee. Donc ñoom dañuy dégager seen responsabilité ci lépp, mais wax nañ, bind nañ, def ko, jox ko juge bi. Juge bi nag war a jël responsabilité. Benn yoon laa def ci kaso boobu, ñu yóbbu ma hôpital Fann. Juge bi ne nañ ma bàyyi ci hôpital Fann boobu. Hôpital Fann bi nag ñu ne lépp loo xam ne xottu biteel la wala dara la loo xam ne même hôpital Fann boobu sax bëgguma ko woon nekk, lépp loo xam ne ni day nekk nañ ma ko soril, buñ ma jox kaasu verre, buñ ma jox dara, parce que loolu laa gëm. Parce que lu ma def dama koy dund ak dignité, mais lu ma deful kenn du ma ko teg. Injustice rek laa bañ, moo tax ku ma gis mu am injustice ma dem ci moom. Ma toog, bi ma demee ba nga xam ne nii nekk naa ci, ñu jiiñ ma loolu, teg ma muy six inculpation yi ma teg. Ma jël samay avocat, nit ñëpp seet si ma, ñi ma war a seet si, ma leen di gërëm ñëpp ñu fa ñëwoon. Loolu nag laay taxaw balaa may ñëw foofu, mooy bi nga xamee ni def naa fa, maa ngi fa def 11 mois. 11 mois laa fa def, parce que 6 mois yëpp dañ ne instruction la, nee na duñ wax dara. Avocat bi fekk ma ba fu ma toog, déglu leen bu baax a baax, ne ma ñu ngi lay toppee jaay lu bon, te jaay lu bon boobu nee na 350 millions yooyu ñu fekk ci compte bi lañ bëgg nga wax nan nga def. Man leen jaay lu bon, waaw, ñu ne ma parce que naar bi nga xam ne nii envoyé na la xaalis, naar boobu mooy kan, il faut que mu ñëw témoin. Ma ne naar bi nekkul fii, Europe la nekk. Dañoo war a benn ibbi benn kebab Sénégal, te instant yi kenn xamu ko, sama njaboot xamu ko, suñu waa kër, loo xam ne dama koy nëbb. Kebab laa war a ibbi, donc maa ngi moom dañoo associé di ibbi kebab. Xaalis bi man dong moom moo ko moom tamit ci la bokk. Mu ne ma loolu say wax la, mais il faut que ñu indi ko parce que liñ lay tuumaal dafa rëy, te kooku war a jóge Europe. Moo tax gis ngeen kuñ ma buñ ma gisee may ànd ak tubaab yi, ñu naan Mohamed non du ànd ak sénégalais yi. Damay ànd ak sénégalais yi, mais damay ànd ak tubaab yi ak naar yi, parce que ñooñu ay go ñu ci bari ay góor lañ. Gis ngeen naar boobu biñ ko woowee téléphone, sama mbokk yi woo ko téléphone ne ko Mohamed dafa am problème, lii ak lii ak lii la ñu wax, envoyé ko kayit bi. Barke Serigne Babacar ci suba ci la dagg billet ñëw, ci suba si la dagg billet ñëw Sénégal, ànd ak ay avocat am. Biñ ñëwee Sénégal directement ñu dem cybercriminalité, dem non astafurlah tribunal, ñu jox leen rendez-vous bi nga xam ne war nañ ko, avocat bi wax ak moom, ñu taxaw, mu dem, ñu laaj ko ne ko xaalis bi nan la demee, mu indi transaction yépp wane ko. Bi mu ko wanee ne leen lii mooy li nekk, Mohamed moom moom temps, man maa moom temps. C'est vrai que Mohamed moo ma ci ëppale, waaye moom moom temps parce que lii la ñuy ibbi. Gars yi jël dossier yi boole ko ci dossier yi, ñi taxaw dem tribunal taxaw. Biñ demee ñi ngi taxaw tribunal le 24 décembre 2019 lañ taxaw tribunal. Bañ taxawee tribunal, ma taxaw, juge bi woote di laajte ñi nga xam ne ñoo ma accusé. Kenn doon laaj, bañ ko laajee, xam nga wax naa leen ko, bañ ko laajee ana téléphone la nga xam ne yoon nga am nga preuve ne moom mooy faux coach, mooy coach. Gars yi commencé bind ay faux coach, waxutuñ coach de, faux coach la ñuy bind. Bañ demee ba taxaw ne ko leen lan mooy wane ne moom mooy coach, mu ne moom téléphone bi mu yoroon dugal na ko ci, dafa dugg ci douche bi. Barke Serigne Babacar Sy. Sama avocat laaj ma ne ma ndax da ngaa mas a dugg ci téléphone diw? Ma ne ko waaw, parce que dëgg la, du ma fen. Da ngaa mas a dugg ci téléphone diw? Ma ne ko waaw.
Mu ne est-ce que mën nga ñoo wan lu lan nga def ba dugg ci? Ma wan leen ko en direct, ñëpp gis, parce que avocat bi moo ma jox téléphone am. Avocat bi moo ma jox téléphone am, ma wane ko en direct ci tribunal yi. Amoo lu may nëbb, li ma defoon fee laa defaat. Am na ñoo xam ne sax dañoo ragaloon joxe seen téléphone. Mu ne leen loolu dara, mu ne ma jox, ma joxe diw, ma joxe diw. Ma ne ko xoolal sa WhatsApp, sa lii, sa laa, sa lële, sa message, sa email, lépp ma wax ko. Juge bi ne ma est-ce que xam nga ni lii c'est illégal? Ma ne ko xam naa ko kay. Mu tege ko à côté. Xam nga loolu man maa ko wax sama bopp. Loolu mooy liñ ma doon, liñ ma toppee mooy usage des données personnelles. Mooy loolu bokkoon nañ ci liñ ma doon toppee. Ñu laaj ma ko tegee à côté. Ñu ne ma xam nañ ne doo Kocc, kon mooy usurpation d'identité boobu jël nañ ko tegee à côté. Xam nga boobu dee na. Ñu ne viol, ñu ne ana nit ki nga xam ne nii daf la doon jiiñ viol? Ñu ne nekkatu fi, dem na voyage. Mais moom sax dafa bàyyi woon plainte bi, da kaa mujjee woon dindi. Mais procureur bi nee na noonu du bàyyiwu ko de. Nee na procureur ne moom da koo bàyyi, mais man bàyyiwu ma ko, dama koo topp. Ne léegi ñoom ñooñu policiers yooyu xam nekkoon na, ana wan ñu certificat médical boo xam ne wane ne dañ koo violé. Ñu ne non, amul fi certificat médical. Juge bi na leen yéen kon ci ay wax rek ngeen indee kii diñ ko viol. Ñoom ñëpp ne tekk. Barke Serigne Babacar Sy, xool leen procès verbal bi, ñoom ñëpp ne tekk. Sama avocat jël wane ne leen léegi même bu dee loolu sax am na yooyu yëpp, mais kaa ñu wan. Nee na jour bi tel lañ ko la wax dafa viol. Ñu ne ah, mu ne léegi jour bi tel, xool leen photo bi, photo bi diw la ak diw, xool leen heure bi, xool leen date bi. Nit kuñ violé, nooy demee hôtelam waat ci suba si, nooy demee di génn ak moom soirée, nooy dem di génn ak moom di waxtaan ak moom, nan ngay demee ak moom ci yeneen ay jours yi jours? Nit koo xam ne daa violé nga dem di ànd ak moom suba ngoon. Ma wane lépp teg, parce que dañ maa woo, dañoo woo naar ci guuxum soow ci wàllu téléphone internet. Ma wane lépp jox leen, jox ko sama avocat, mu wane ko par benn benn. Ñu jël loolu tegee à côté. Ñu ne léegi nañ dem ci li nga xam ne nii mooy blanchissement bi ñuy wax 350 millions yi. Ñi jël li nga xam ne nii naar bi indi na ko teg, ma indi man tamit teg. Nan laa def ba xaalis bi dugg sama compte? Lan la ñu wax? Dañuy ne waaw, dañoo laaj léegi da ngeen wax dafa day jaay drogue. Am na léegi la nga xam ne nii mooy xaalis, mooy li nga xam ne jàpp ngeen ko ne day jaay lu bon. Policier ne non, musuñ koo jàppee, musuñoo jàpp lu bon ci moom, mais xaalis bi rek lañ gis ne tasa musu leen ko jàppee lu bon. Ngeen bind ci kii ne procureur, ñu noppi. Barke Serigne Babacar Sy, six si gis ngeen six chefs d'inculpation yëpp yi ñu wax yëpp dafa tombé, lu dul benn rek moo ci tombéwul. Xam ngeen mooy ban? Mooy bi nga xam ne man maa ko confirmé, man maa ne man maa dugg ci téléphone diw. Loolu man maa ko confirmé, boobu rek moo ci tombéwul. Mais li ci des yëpp amuñ ci da, lépp dañ ko sànni fële. Ndax lan? Bëggoon maa yóbbu directement rek jenc ma. Juge bi ne lépp lu ñu doon toppee bàyyi nañ ko sëf benn, mooy bi nga xam ne yow ci bopp yow yaa ko confirmé, mooy wane ne yow mii yaa dugg ci téléphone diw. Ma ne ko waaw, loolu maa ko def. Ci boo leen xoolee li nga xam ne nii mooy délibéré bi mi ngi nekk le 31 janvier 2020, 2020, 31 janvier 2020. Xam nga 24 décembre ba laa dugg, mooy jugement le 31 janvier 2020 laa génn. Donc 11 mois yema ci def, 15 jours dañ ne ma léegi dañ ma toppee nañ la li nga xam ne ni moom nga def ci li nga xam ne ni mooy dugg ci téléphone ba un an. Def naa fa 11 mois. 9 jours xaw ma moo ma dese woon, xaw ma pour ma matal un an yi ñu bàyyi ma dem. Loolu mooy li am ba tey ba sànq. Xam nga lu tax ma wax loolu lépp par benn benn? Mooy damaa xam ne lépp ñu ngi ko bind ci këyit te ku nekk mën nga ko xool. Ma def ko. Waaye gis ngeen loolu bu mu amee ba pare, daf ma jàngal lépp lu bari ci àdduna. Xam nga lan la ma jàngal?
Mooy ma xam ñan ñoo ma bëgg ak ñi ma bañ. Ma xam ne nekkuma woon dara ci lu baax. Waxuma leen de, képp ku ma amoon nga nekk ak man ba nga ma ci jamono jooju. Tey mën naa comprendre ñëpp. Ma sant sama borom ci dara, mooy képp koo xam ne nii ba ma génnee suma yaay wax ma li may wax, ma baal ku nekk. Képp ku doon wax ci man lu bon, baal naa ko. Parce que lu tax? Parce que damaa génn am nit ñoo xam ne xaw ma leen woon ci dara, ñu doon ñu bees tàq, taxawuma, jàppale ma, te xaw ma leen ci A, xaw ma leen ci B. Ma génn, suñ borom bi defal ma lu raw la ma defaloon ba may nekk ci biti, raw képp koo xam ne nii sama moroom nga toogoon ci biti wala nga doon sama moroom nga nekk ak man. Kon man lan laa defal suñu borom ba war a mën a topp ñooñu wala di leen teg beneen problème? Parce que dama ne woon ñoom ñëpp dinaa leen toppaat ci juge. Mu ne ma bàyyil ñëpp, bul koo wat koo ëpp doole, bul ko wan. Mohamed, bàyyi leen. Ma bàyyi leen te Yàlla tax. Kenn mësul dëgg ma wax ko. Saa yu ma toogee ci live, li may njëkk wax mooy am na loo xam ne jour dina ñëw ma nettali leen ko. Foofu rek laa yem. Moo tax tey il fallait que lii génn sama xol. Moo tax saa yu ma waxee ba tudd xarit, sama rongoñ ji génn. Saa yu ma, parce que naqar gi ma teg suma yaay la, mu souffrir lu bari bari. Moo tax loolu mooy li am. Yàlla mu jàngal, Yàlla jàngal ma ci lu bari bari ci àdduna, mooy ne jarul ngay wóolu kenn fii, kenn bul wóolu benn doomu. Ñu bari am na ñoo xam ne jaruñoo wóolu. Da ngay gis nit nga yaakaar ne bëgg na la, boo amee problème nga xam ne ba bëggu la. Yàlla teggil ma natt googu gi daloon sama kaw, tey teg ma fa ma teg. Am na lu bari loo xam ne nett lu ma ko ci nit, parce que am na ñoo xam ne du ma leen tudd, waaye man kenn du ma jam bàyyi ma bàyyi la nga dem. Déedéet, fii laa taalaat sama live ak képp koo xam ne nii dugg nga ci, dinaa la topp ba nga sës. Man noonu laay demee ci doomu aadama, parce que damay bëgg looy wax nay dëgg, loo war nit wax muy dëgg ma bàyyi ko. Journal yi, site internet yi, ñu mën a fen, di bind lu leen neex. Moo tax man du ma liir yu bari, du ma leen liir lu bari, du ma leen liir, parce que boo nekkee ci kaso ngay xam ne ñi ñoo mën a fen. Lu ñuy wax dara du ci dëgg lu ci bari, surtout Observateur. Barke Serigne Babacar Sy laa leen giñal, surtout Observateur. Xam nga fen bi gën a garaaw mooy fen boo xam ne nii boo ko waxee ba pare da ngay wax tuuti dëgg yokk ci ay fen ba nit ñi am jiixi jaaxa. Lii mooy li am, lii mooy liy dëgg. Am na loo xam ne ni nag yokkuma ko ci parce que bëgguma tudd turu nit. Li ma dal mën naa dal ku nekk. Li ma def du délit. Xam dara man ko du délit, def ko mooy délit, te amoo ci benn droit. Te loolu laa def. Ñi teg ma daan gi ma teg mooy lan? Mooy dugg ci téléphone jàmbur. Te wane naa ko fii en direct, ñëpp gis. Ma yéegal nit ñi ma doon seetaan, ñi ngi fi te mën nañ koo seede. Fekk problème am, ma ne leen kaay leen ma wal leen seen lii, bu leen defee nii, ndax nii boo leen ko defee nit mën naa def lii ak lii. Ma wane ko fii en direct. Aw ma lu may nëbb man ci man, mais am na loo xam ne mënuma koo wax. Xam ngeen lu tax? Parce que am na loo xam ne c'est illégal nit def ko, moo tax duma ko def. Waaye boo ma tooñee ma def li ma bëgg a def. Duma wax nag li may def ndax ci live laa nekk. Di jégalu nag bépp doomu aadama boo xam ne teg naa la naqar. Di jégalu képp ku may suivre te nga am lu la métti. Bu dul woon yéen wala li sama yaay wax ma, du ma leen du ma wax fii dara. Damay paas wax ci leneen. Invité Adamo bi ma naroon invité, ñuy wax suñuy wax, ma passé ci loolu.
Am na koo xam ne nii dama ko woo téléphone muy wax ci Kocc, ma am lu ma ko wax na ko xam naa lu bare bari, noppil, mais damaa jël lépp tege à côté parce que xam naa lu bare bari. Ñi xam-xam nañ, mais damaa jël lépp tege à côté ndax am naqar boo xam ne ci sama justice boobu 2019 ba nit ki ñi injustice bi ñu jël teg ko sama kaw. Naqar dina am ci yow. Nit ki mën ngaa am àddina li ci biir te doo kontaan. Nit mën ngaa am àddina li ci biiram te doo kontaan. Billaahi wallaahi taala, mën ngaa am lépp ci kaw àdduna te doo nekkoo nit kuy kontaan. Da ngay wéet, doo wóolu kenn, doo bëgg nekk ak kenn, da ngay ragal ñëpp.